Defee pression, di ma def chantage. Donc dafa am moom, soo ko bëggee, dafa am lu muy jar. Moom nga koy jënde, voilà.
Dafa am lu muy jar. D'accord. Ñaari cas yi, noo koy jàngatee? Procureur autosaisir ci kaaw visa yi ak ñii nga xam te ñooy Y'en a marre si. Ci beneen côté, yàggul dara ñu gis Bougazelli également, benn vidéo bu génn wane lu uuteeg moom li mu doon wax ngir seetal boppam. Ñu jàpp ni aussi sur cette question ñu ngi doon xaar procès ñëwut, ñu naan deux poids deux mesures ci justice boo xam te ne dafa waroon tëddee njaaxanaay. Loolu lañ ci war a jàpp.
Mais gis nga, mon cher ami, ñun sax ñi ngi def jeu wu ñooñu. Sincèrement, pour man yooyu ay détails la yoo nga xam ni dëgg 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 am na lu ñu gën a ñor ci réew mi. Ku def dara, yaa ngi diggante ak justice. Man dama lay bàyyi ak justice mu def liggéeyam. Am na lu gën a ñor réew mi. Am na lu, attends, Bougazelli muy tëj mu ñu tëj.
Mbirum xaalis bu setut ak ni muy nërmale rek comme gravité bi fi mu toll.
Waaw, xam nga ko non, dama ne xam nga kooku xam nga loolu mi ngi ci loxo yoon. Xam nga mi ngi ci loxo yoon. Comme yeneen dossier ñi ngi ci loxo yoon. Pour man jeex na, parce que man dama gëm ni sama justice réew mii justice bu baax la. Gëm naa ne texte yi nga xam ne moo géré la magistrature sénégalaise, texte yu aw yoon la.
Mais jàpp nga ni yow Serigne Mbacké Ndiaye, ak li nga gis, vidéo bi nga gis, kiñ ci incriminé di Bougazelli am na pour am liberté provisoire ci lu mel nii? Am na xëy na keneen ku ko gis ku jàpp ne ah kon lii la, mën nañ ci yëngatu, fii la ñuy mujj comme fi Bougazelli mujjee, mooy ni dara du ko ci fekk, tey muy continuer di def lu mu ngi.
Non,
Est-ce que du image boobu lay renvoyer?
encore fois damay rappeler ni justice na muy liggéeyee, du yow, du man, du keneen ku leen koy dicter. Parce que li ma gëm, encore une fois je le répète, sama justice su réew dama ko doyloo. Tey attends, bien sûr.
Mais la justice est rendue au nom du peuple. Moo tax peuple boobu tamit am na ci ressenti, am na ci ay gis-gisam.
Wa mais xam nga dafa
Même bu fekkee mën naa juum, mais ni muy analyser rek mooy ni ah ñee def nañu, ñu woo leen, kii def lu ne weng ñu téye ko, may ko liberté provisoire, attewuñu ko, te vidéo bi ñëw wane ne en réalité def na dëggantaan mu ngi fi.
xam nga man ñu may nit liberté provisoire, du ma ci débat.
Waaw, ñoom noonu lañ koy gisee.
Xam nga lu tax? Xam naa ni juge ba ko may liberté provisoire am na fu mu ko teg may ko liberté provisoire. Barthélémy Dias jàpp ñu ko may ko liberté provisoire. Pourquoi on n'en parle pas? Est-ce que dafa nekk scandale? Du scandale. Parce que lu yoon prévoir la. Mais du ñu jàpp nit condamné ko, président gracier la, waxuma liberté provisoire, gracier. Yoon ak ko may. Du ñu jàpp nit condamné ko, le juge des libertés may la liberté conditionnelle, le juge des peines may la liberté conditionnelle. Yoon na ko mayee. Donc liberté provisoire la nit ki def ak la muy joxe comme garantie ba ñu may ko liberté provisoire, du man, du yow, du keneen ku ko mën a atte. Li ma xam mooy am nañu juge yu jub, yu jàng, yu xam seen liggéey.
Mooy.
Ñaare man li tax erreur yu bari xëy na li suñu sang ba sëñ Abdoulaye Mbacke daan wax. Néew ma du ma juum, waaye su ma juumee ñu bari juum. Ndax bala may def laajte, bala may wax laajte. Léeg-léeg dossier dina am, dama lay wax exemple dossier Karim Wade bu mu éclaté. Def naa ñu jëkk a jege tribunal laaj leen lu xew, sokkee wax ci laa bokk, bu dul man rek sax. Donc tribunal may nit liberté provisoire ou bien mu jël nit place ko en détention pour ma, parce que gëm naa ne saa bu ñu ko defee dañ ko teg ci yoon.
Lu normal la. D'accord, mais leneen li aussi mooy ni Bougazelli taxawaayam ginnaaw ba vidéo bi génne ne day porter plainte ñi nga xam te ñooy gendarmerie.
Waaye nañ bàyyi waxu Bougazelli yow tam si c'est non, je te dis sincèrement, attends, attends, non, je veux dire aussi clairement,
Non, dafa am solo parce que xam nga tax mu am solo mooy li tegu ci penc mi mooy ak image yi mu wane. C'est-à-dire est-ce que ci Sénégal boobu la ñu war a dem? Loolu laa bëgg ñu génnee.
dama ni
Moo tax ma lay laaj ni est-ce que taxawaayam ci ni mu ne dafay porter mbir yi, dafay porter plainte gendarme bi nga xam jàpp na ni moom moo génnee vidéo bi parce que xëy na dafa xaw yi suturam wala dafa uñu suturam yu ni mel. Est-ce que taxawaay boobu la ñuy xaar ci moom ak tamit image yu gendarmerie mi wax ni sur cette question waru woon taxawee taxawaay bi? C'est-à-dire on a besoin d'avoir ce gis-gis ci lu mel nii.
waaw, dama ni xam nga bu dee ni moom jàpp na dañu wuñu suturaam, am na droit porter plainte, tribunal àtte.
Waay
Gendarme bu fekkee ni filmé na nit génne ko, du yoon. Parce que gis nga, même dans l'affaire Sonko, y a un capitaine qui a été sanctionné parce que dañ jàpp ne am na ay PV yoo nga xam boo ko génnee.
waay
Donc du yoon. Lu dul yoon ku ko def dañ la teg ci yoon, aussi simple que ça. Muy man, muy Bougazelli, muy keneen ak keneen. Bougazelli jàpp na ni filmé nañ ko ci condition yu jaaduwul, génne ko ci internet bi, mu ni day porter plainte, libre na ci. Gendarme bu dee ni moo filmé, parce que moom nee na tel gendarme moo ko doon filmé, bu dee ni gendarme moo filmé génne ko, def na lu dul yoon.
waay
Kooku tamit kilifa gendarme danañ ci def liñ ci war a def. Donc man loolu du ma ci sonn.
doo ci sonn. Mais phénomène bi ni ñu koy gisee nii, ñuy wax données personnelles, Taxawaay biñ ci waroon am, nit ñi léegi wóolatuñ, maanaam kóolute amatu ci diggante nit ñi. Mën ngay waxante nit, jékki-jékki la ngeen waxante mu génn. Xeetu dérive yooyu ñuy gis ci Sénégal, nit ñee soppeeku wala jamono ko laaj wala ba léegi ci mbiru réseaux sociaux yi waaw.
Jamono laaju ko, ñun ñoo war a yar suñ bopp. Jamono laaju ko, ñun ñoo war a yar suñ bopp. Parce que nit ki la wóolu, parce que koy waxal rek da nga am ci moom confiance. Nit ki la wóolu ñëw di wax ak yow, nga jël ay waxam génne ko ci mbedd. C'est vrai, on va me dire que yàgg naa am. Xëy na léegi la jumtukaay yi am pour que lu ngay wax ak nit bu dugg génne ci mbedd, mais jaaduwul. Di wax ak nit am ci moom confiance, mu jël say wax génne ko ci mbedd, lu ko gën a ñaaw amul. Effectivement, comme ni nga ko waxee, dem nga ba d'ailleurs gis nga léegi bureau booy dugg dañ naan la bàyyil sa téléphone ci biti.
Bàyyi sa téléphone ci biti waay.
Rafetul, rafetul. Donc loolu vraiment war nañu seetaat suñu bopp, dellusiwaat ci la ñu xamoon, muy yiw, suutura, maandu. Suñ ko defee, je pense que yow mën nañ ci génn.
Dinañ génn. D'accord, ci dossier Ousmane Sonko, sànq yaa ngi doon wax ni am na yu bëri yoo xam te ne dañ koy régler ci réew mi, xëy na duy soxla yegg feneen. Dañu gis ni tekk tekkaaral ci dossier bi. Est-ce que dafay firi nii li fi xewoon ci biñ ko yëkkati yóbbu ko indiwaat ko moo ko waral? Nguur gi xaba cee tekk tekkaaral, wala ba léegi da nga koy tegaat ci compte comme li nga wax sànq ni justice mooy doxee noonu, xëy na ñu ngi ci enquête yeeg yu ni mel waaw.
Waaw, Juste say doxee noonu, parce que nit ku porter plainte nit, ala kulli alin jugement dina am.
Moo tax xëy na ñu nemmeeku tekk tekkaaral waaw.
Xam nga, ah oui, nit ku porter plainte nit, mais ala kulli alin jugement day am.
Même ba ci dossier Sonko bi waaw.
Bu doon ni xam nga soulever nga benn cas boo nga xam da nga ne procureur mu autosaisir.
Waay.
Le procureur, c'est l'avocat de la société. Donc bu fekkoon ni sax loolu la avocat procureur autosaisir, mën na dem ba yàgg mu abandonner les poursuites, mu jeex. Mais nit ku porter nit plainte, droit la am. Nit ki porter plainte dafa am droit ci ñu àtte ko. Lan moo tax àtte guñ ko, xaw ma ko. Mais li wóor mooy bu dee nit moo porter tant que te même bu retiré plainte am, du tere les faits sont là. Moom retiré plainte bi, lim lay may mooy dootoo nekk partie civile, doo laaj ndàmpaay, doo ñëw tribunal di layoo naan moo ma def nii, moo ma def, parce que retiré nga sa plainte. Mais les faits sont là, danañ ko atte, yaa def défaut. Te man même ci dans cette affaire là, man su ma doon Ousmane Sonko, man maa accéléré pour ñu atte ma.
Ah, lu tax?
Xam nga, un homme politique ragalul kaso, opinion la ragal. Gis nga ba tey nit ku génne kaso dem jëli pouvoir bi.
Waaye
Kon da ngay fexe ba rek sa der ñu setal ko. Buñ setal sa der rek nga am jàmm.
mais est-ce que ku mel ni Ousmane Sonko dina yomb? Koo xam te nee na ñeent ñi ñoo yàq réew mi, tudd na ci procureur de la République, ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice, jàpp ni xëy na ñooñu nawloowu leen, jàppul ni sax ni lépp lu ñuy def war nañ ko mën a jàpp ni lu jaar yoon la. Ku mel noonu xaxar jëme ci suñuy bànqaas yooyu, jàpp nga ni it pare na pour ne day wuy justice wala xaar pour ñu seetal ko ci lu mel noonu?
Mais loolu terewul buñ ko doon atte ci yoon rek lañ koy atte, ay fait, parce que kenn du procureur muy président ba ku mu mënti doon, doo atte nit ci sa teyu bakkan. Da ngay atte nit ci ay preuve, ay firnde yu ñu teg, ñu xam ne lii yaa def wala defoo. Yaa def, yoon dal sa kaw, defoo, mu jeex. Donc loolu,
Comme vidéo Y'en a marre yi, loolu preuve la.
pardon,
Comme li ñu wax, comme vidéo yi niñ ko présenté, dégg ci ku mel ni Simon wax ci ak li ko jiitu ku mel ni Kilifa, loolu rek doy na comme preuve, comme firnde boobu noonu.
Non, waxuma ne doy na, mais xam nga ñooñu bi ñu leen woowee, woowu ñu leen yóbbu leen kaso,
Waaw, sànni si kaani waaw. Dañ leen déglu.
dañ leen déglu, dañ leen enquête, woo ay nit, def confrontation, wax kii wax kii wax kii wax, la ca jógee xaw ma ko, mais en tout cas bañ leen woowee déglu leen, ci lañ leen su ko yóbbu kaso. Donc preuve yi tax yi ñu am ba yóbbu leen kaso, xëy na bu amuloon duñ leen yóbbu. Mais encore une fois, loolu dama jàpp ni vraiment pour man jarul débat, c'est un fait divers. Noonu laa ko jàppee wallaahi.
C'est un fait divers. Mais am waaw, am nañu jàpp ne xëy na ba léegi jafe na leen.